هاجت قصائدي قلوب الحملات
للعرش وهي بشر للكملات. هاجت قصائدي قلوب الحملات للعرش وهي بشر للكملات. إذا كتبت اهتز عرش الملك واهتز بتسبيح كل ملك. ذلك فضل الله نعم الله ربي ولا إله إلا الله.
الحمد للأخ المبين من كونه لي على الكتاب المستبين مع جميع النعم. الحمد للأخ المبين من كونه لي على الكتاب المستبين مع جميع النعم. أحمد ربي العظيم حمدا كثيرا لا يريم، مصليا على الكريم قاد الورى للمنعم. أشكر ذا العرش المجيد شكرا يلاقي المزيد، مسلما على وائل بكالكالي وكلم. شكرته إذ خصني بخدمتي الميزاني، ذا خدمتي في العلاني له وفاء ولمي لو خطاب بدائيا بما.
Ba tey ñoo ngi fii ci bis bi nga xam ne Serigne Mountakha Bassir moo ko santaane, muy bésub xasida ak zikrullah ak jàngal Alxuraan. Ñu koy ñaanal baax mu yàgg fi loolu da gën a wér. Ñu taxaw ak sunu kilifa Baye Modou Gadiaga. Baye Modou Gadiaga nag ku ko wax wax café, ndax ku ñu ràññee la lool ci bis yi nga xam ne Sëñ Amsatu da ko def yëpp. Bi ci gën a ràññee ko muy guddee ajuma ji. Guddee ajuma fu ko Sëñ Amsa man di defee dana tàngal café ànd ak mbooloo dem séddale ko fa. Nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi seetaan image yi nga xam ne seetaan yaa ngi koy seetaan ci Sëñ Amsatu, fu mu man di dem da nga ko ciy gis. Loolu nag di taxawaay bu am solo. Démb ba léegi nag, wala bañ jàppee bis ba léegi, mi ngi ci di tàngali café di waajal bis bi. Démb mel na ne bi ñu xëyee daa xëyee tàngal café ba ci ngoon gi mu indi ay oto di roñ café gi di indi fii ci jumaa ji. Ku xool seetar na bu mag bii ne ci suñ ginnaaw café lañ ko duyoon ba mu fees, te fi mu toll nii mel na ne mi ngi sori lool. Te ñi ngi seggaat li ngay gis nii ay ñeenti mbana la yoo xam ne ñu ngi ko teg di ko tàngal di ko ci sottiwaat di ko séddale mbooloo mi. Nga xam ne li tàmbali fii ci penk bi ba ca sow ba fa soxna yi nekk, mboolem foofu fi xool rek am mbooloom ñaa nga fa di tourné di séddale café ci suba bañ xëyee ba léegi. Loolu nag mel na ne yombut yombut. Kon ku ko def nag wax dëgg Yàlla jàmbaar nga. Ñu bëgg a laaj Baye Modou Gadiaga nan nga fexe ba taxawal lii nga xamee taxawal nga ko, ak nan nga gisee bis bi ak yokkute mbooloo mi xamee am na fi, ndax jumaa ji ci suba gi bi ñu fiy jaar yomboon na lool jaar, waaye fi mu toll nii jéggi jaar fenn sax jafe na. Kon Baye Modou, ñoo ngi lay tàllal suñu micro di laaj nan nga gisee bis bi ak nan nga taxawale lii.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi diin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqima siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin. Barkeb borom Touba, barkeb borom Touba, barkeb borom Touba, jërëjëf borom Touba. Waaw, li nga laaj de moom danaa ci sawar, ndax mel na ni du ma ni 2000 yi, waaye man café moom ca 1900 yi laa ci tàmbali yëngu, 2000 yi door agsi. Te mel na ni suñu borom mi ngi ñuy defal tawfeex joo xam ne bis bu ne mu dinu gën a bett. Bisu ren bii nag moom wax dëgg bett na ma mbetteel goo xam ne, ndax benn laa daa seggee, waaye dafa mel ni tey bi ma ñëwee li ma moomoon dañ ma cee dolli laat biir jumaa ja. Ba tax na foofu mel na ni naroon naa fee am jël, waaye Sëñ Tuubaa def na li ma dongo yi joxoon dara da cee jeexul ca kër ga. Damaa daal di obligé dawaat kër ga jëli la fa desoon ak liñ ma indilaat.
Mooy lii ngeen gisaat ñu koy segg. Mel na ni fii bu ma juumul juróom-ñaari saako yu suukar indi naa ko fi, te daa mel ni ñaar yi fii des yaakaar naa balaa ngoon dana mën a jeex. Ah, te nag lenn jógewu ci sa poche, donc ngay borom Tuubaa yi rek ñoo ma ko jox. Ma di ko sant Yàlla nag, di ko sant Cheikh Amsatou Mbacké mi nga xam ne moom it lii moom ma ko defal ab cër, ndax manoon na maa nekk ci beneen cër, waaye am na bis ma nekk Munawwirus Sudur di dugal ay yëfi donga, jël sama téere ba mu ñëwee ba tolloog man, tànk bi la fab def ko nii sama ndigg ni ma jàngaloowuma la, café laa la tàngal la. Ma daal di gëm ni kon loola mooy sama liggéey. Mboolee mii ci àndal nag ay daayira yi daayira mënuma koo lim moom. Kenn ku ci nekk bi ngay ñëw da ngaa jël say matuwaay, jël sa doole, ñi daanaka liñ fi indi xajul ci bis bi. Loolu nag damaa leen kon ñaanu borom Tuubaa moo nangu ci sëñ Amsatu rek ak waajuram moo Cheikh Saliou Mbacké. Kon nag li may ñaan man, ndax wax moom mënuma ko sax, ndax bu xol bi seddee du ma mën a wax, waaye képp ku fi teew daal te nekk fii futtiku di ma jàppale, fi ma leen sant am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ah, di ñaanal Cheikh Amsatou Mbacké mi nga xam ne moom la ko Cheikh Mamadou Mountakha joxit, mu gën fee yàgg lool, gën a wér lool, ba man lu ko sëñ Mountakha jox rek lu ci agsi ci noonu ñu def ko nag. Ndax mën naa ni kat bii minuit laa jóge fii, 7 heures fi la ma, 5 heures laa fi ñëwaat. Sëñ bi bi mu sëlmalee laa taaj café gu tàng ak bagaasam ci suuf. Li ma daan nag dama daan nekk ba ay 9 heures, tey 7 heures laa commencé séddale, 7 heures sax mooy na. Ah, ndax ba ma ñëwee fekk naa gaa yëpp ñëpp jatu mel ni ay soccet, ku ne di xaar loo def. Ah, mooy Baye Fall Mbaye mii ma jiital ci kanam gone yi, ñëpp topp ci moom. Kon man awma lu may wax dul sant borom Tuubaa rek, sant borom Tuubaa, sant borom Tuubaa. Di leen ñaanal seen waxukaay yéet na dem ca kanam rek, barke borom Tuubaa Cheikh Rafal. Waaw, gën a sant, gën a sant, gën a sant, waaw, gën a sant.
Jërëjëf Baye Modou Gadiaga, ñoo ngi koy sant baax moom it di ko gërëm, ndax lii nga xam ne moo ko liggéey. Waaw kay.
Maa mënta wax li ma bëgg.
Macha Allah. Ndeysaan, xol bee fees, xol bee fees. Jërëjëf Baye Modou, ñu ngi lay sant baax di la gërëm, ndax café gi nga xam ne da nga koo yor yaatal nga ko, ndax ku xool ay dayre dayre nga fi gis, te kenn ku ci nekk day mel ne moom rek nga jiital. Képp ko mën di ñëw, lu mën di laal jëlal rek ngay wax, doo tere dara. Loolu nag ak sant la, ñoo lay ñaanal baax a baax, suñu borom gën la fee yàggal, yokku sag man, yokku sag wér, barkeb Seexul Xadim. Lii ngay liggéey daal yàlla na ci ami ndami ndami ndam yu sax dàkk, barkeb Seexul Xadim. Jërëjëf Baye Modou.
Waaw kay. Ku ñëw dal naan damay liggéeyal borom Tuubaa, te yow moomoo borom Tuubaa. Lu Yàlla xatalul man na sëñ Saliou waxoon du ma ko xatal. Maa ngi ñëpp a ci yam, njiit daa mënta ñàkk rek, kenn daa mënta ñàkk ne ci kanam rek, kur sax faaw nga am per boo tàmbalee, waaye maa ngi ñëpp ma ci man, ëpp ma ci xel. Waaw, sant nañ daal, sant nañ.
Jërëjëf Baye Modou Gueye, ñu ngi lay sant Baye Modou Gadiaga ci turu Serigne Massamba ji di jëwriñ daayira Wakana Haqqan, ak ni ma ànd ak mbooloo mi ci liggéey bu baax, muy sunu kilifa di sunu jëwriñ. Wax dëgg Yàlla bu ñu egsee day mel ne liggéey bi ñoo ko moom, lépp la ñuy bàyyee, luñ laal mën a jël, loo wax mën a laaj laajal gone yi. Kon ñoo ngi koy sant baax di ko gërëm, di ñaanal mu yàgg fi loolu te gën a wér. Kon waa Ahlu Café ngi noonu ca fajar ba léegi di séddale café. Kon xam naa dañuy wéyal seet yeneen mbokk yoo xam ne danañ dem ci ñoom.
مدن يا إلى الجنان المرامي سلم يا غادي على زراجك المؤمن وهو البصير والناصر بالإقام ونعم زاد رسول الله وزكى.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi seetaan suñu site internet Daara Wakana Haqqan TV, ñoo ngi leen nuyuwaat baax di leen ziyaara. Ñoo ngi fii ci bis bi nga xam ne Sëriñ Mountakha Bassir moo ko santaane, ñu koy ñaanal baax suñu borom yàggal ko fi loolu te gën a wér, barkeb Seexul Xadim. Muy bis bi nga xam ne bisub jàngal Alxuraan la ak xasiida ak tudd Yàlla. Ñoo ngi nii léegi jógee ci suñu mbokki Baay Faal yi, ñu ñëw fii nag ci waa ahlu meew ñi nga xam ne ñoo yor wàllu meew mi. Ñu toog ak sunu baay bu baax bii ñoo ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal meew mi. Ñu ko laaj taxawaay bi nga xam ne ñoom amal nañ ko ci bis bi, nan lañ ko waajale ba mu toll fii, ndax gis nañ ne ban xëyee ba léegi ñu ngi ci liggéey bi di séddale te meew meet mi ngi fi. Kon loolu ak waajal la, ak waajal moo ci am, ak nan lañ taxawee ci bis bi ak nan lañ yéege bis bi. Bisimilah waay jërëjëf.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñii nuyu mbokk jullit yëpp, di nuyu mbokk taalibe yëpp, Te di leen balaa bu baax, di leen baal, di nuyu tamit waa daayira Wakana Haqqan bi nga xam ñoo ñuy laaj suñuy xalaat ci mbir mi nga xam ne moom ñu liggéey. Di jël ci nuyoo bi nag suñ jëwriñ ci liggéey bi, muy sëriñ si Amadou Mbacke moom sëriñ Amsatou Mbacke moom sëriñ Souhaïbou. Di ñaan su borom guddal seen fan lool te may leen wér te yàggal suñu jëwriñ ji di Cheikh Mamadou Mountakha ba mboolem naa li nga xam ne sumb na ko lépp ak rek sagoom te ñaan ko ak moom. Mu mel ne ñun nag ñoo ngi ànd ak sëriñ Amsatou Mbacke ci liggéey xasida yi. Sëriñ si Amadou Mbacke du suñu jëwriñ. Yàlla dogal tamit ñu am waajtaay wuñ ko waajal boo xam ne ñu tudd mu Xidmatul Xadim, di ànd liggéeyal sëriñ bi ci xasida yi. Liggéey tamit ñun fuñ toll ñoo ngi bàyyi suñu xel ci fu ndigal jógee rek ñu def ci suñ kem kàttan. Kon ñoo ngi sant sëriñ bi nga xam ne moo ñu boole ci wàllum xasida bañ di ci liggéey, ndax dañoo jógoon di nam nabe ak làmbatu bisu xasida bu sëñ Amsatou Mbacke bi. Yàlla dogal tamit biñ demee ba tudd doo mbooloo wax dañu lëkkaloo, am ci nekk biir réew, am ci nekk bitim réew, ñu tudd Xidmatul Xadim. Suñu jëwriñ fa Dakar tamit di sëriñ Moussa Diagne Nooru Daare ni. Yàlla dogal ñu liggéey sëriñ bi xasida. Yàlla dogal bis biñ ko wootee daaw, Yàlla dogal sëriñ bi ñu wax dañ daan defar ca bisu jaalibatu wala ca kër sëñ Amsa ay café ak ay meew ak yooyu. Yàlla dogal daa bi mu tàng, sëñ am Seex Mbàkke moom sëriñ Amsa nañu na ngeen defar ay meew. Ginnaaw bi joxe suñu àddi ba pare, mu ne na ngeen defar ay meew yu sedd, bu ñu nee ma 11 ngeen commencé di ko jox mbokki taalibe bi, ndax jamono dafa tàng. Te bàyyi xel ci ne loolu ngeen di serale xool yi julli ci meew mi tamit noonu la Yàlla dogal seen xol dañuy sedde. Loolu daal moo tàmbaloon waajtaay ñu tàmbaloon ko daaw. Yàlla dogal na nekk ñaareelu édition bi. Ñi sant Yàlla bu baax nag, di ñaan képp koo xamante ni teew nga fi wala nga dugal sa xalaat wala sa jëf, Yàlla na suñu borom guddal sa fan tamit la wér. Mu mel tamit mbooloo mi tamit, li ma koy waxee, day mbooloo xam ne dañu fa neex àndal lool, ndax baa boo xool ñi teew di joxe addiya yi, mën naa ne ñi nga xam ne Yàlla dogal teew ñoo gën a bari, te li ëpp ci jëf yi ñoom ñoo ko jëf te duñu nangoo feeñ. Te ku ci mën di joxe sa la ngay joxe tamit, jéemoo lu jënt, jéem a xam fu muy dugg, na nga ko jox ngi jëmi sëriñ bi rek. Kon ñu ñaan loolu ci liggéey, Yàlla nañ ko yàgg teer, suñu borom nangul ñu te fulal ñu ko ci barke Seexul Xadim. Ñu ngi sant ñëpp te di leen gërëm te di leen baalu àq baax, di leen baal. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ak saa jërëjëf Baye Jëwriñ, gis nañ taxawaay bii ngeen am, waaye dañoo seetlu ne ba ngeen xëyee ba léegi yéen ngi ci séddale, te mel na ni fi jeexul. Kon mel na ne lii am mbooloo moo ko waajal. Te yow gis nañ ne yéen jëwriñ ñi, ñenn ñi nga xam ne newuñ ci séddale bi ñu ngi toog di durus. Ban yëg-yëg ngeen am ci bis bi ak mbooloo mi nii ñu wuysee? Ndax ku xool jumaa ji ak li ko wër yëpp ci suba gi, da ngay gis ne nit ñi yegsi woon nañ ba baas bi fees, waaye fi mu toll nii jaar ci jumaa ji fenn yombatul, ndax fees boo xam ne mbooloo mi fees na ko. Mu mel ne kon woote bi murid yi wuy si nañ ko. Li ñuy wax ab murid du wàcc, boo xoolee fii rek da nga koy xam. Nan nga gisee feesaayu mbooloo mi ak mbooloo yi nga xam wuy si ngeen, ak yéen ñi nga xam ne Dakar ngeen jógee démb léegi ngeen ne fii ci liggéey bi?
Waaw, loolu de moom yëg-yëg bi ci ak teewaay bi ñu mbooloo mi ni ñu ko gisee mooy sant Yàlla bu baax, ndax dafa mel ni li Serigne Touba waxoon toujours day gën di leer, ndax dama waxoon ne yaa ahlal barri yaa ahlal bahri mu joolil barri bahri saqaayi, dafa mel loolu mi ngi feeñ si nii. Te comme loolu wax ci ne murid moom fu mu toll du wàcc, mooy Serigne boo waxoon ne antal karimu anal xadimu daara di kasanaay. Mu mel ni yëg-yëg bi ñu ci am mooy doole sant Yàlla bu baax, ndax maan léegi murid yi bëgg nañu xas di bëgg goo xamante ne bii jéggi na day, waaye nag dañ doon nab demee kalambatu rek. Waaye bu Cheikh Mamadou Mountakha toogee woon nañu ne liggéey sëriñ bi te jaare ko ci xasida yi maanaam mooy li nga xam ne mooy li gën a gaaw. Kon loolu ñu sant Yàlla bu baax, ndax maam léegi Sëriñ Tuubaa dañoo wax, dafa wax ne maam léegi li ma leen defal du ma ko def ci alxuraan, ndax am na ñoo xam ne xëy na ñoo leen dàq baat, du ma ko def ci wér tamit, ndax am na ñoo xam ne ñoo leen dàq duju, waaye dama ko def ci sama xasida yi nga xam ne képp koo xam ne soppam ma doo ko bind. Te mbirum sëriñ li muy yéeme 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 yëpp, Sëriñ Tuubaa moo wax ci boppam, moo bind ci loxo bopp ne karaamati xaddu yeddi. Waaw, sama karaam mooy sama mbindum loxo. Kon ku buñ la woo ci mbindu bisu alxuraan ak xasida, sant Yàlla dañ am ci yëg-yëg. Te mu mel ni li ma ko gisee mooy liñ ci sant Yàlla maanaam mooy mbooloo moo xam ne kenn ku nekk tey bu la sa morom joggoon, yow mi jog yaa ko naan baal ma, ñooy bokk pas-pas, bokk yooyu, kenn ku nekk ba mënoon xar sa jëmm def ko ñaar ngir jàppale sa morom ci lépp loo xam ne bëgg na ko, da nga ko def. Mu mel tamit nun mbooloo mi yor niñ nasoo, li ma ci gën a yéem mooy mën naa ne ñi ci ëpp doole ay ndaw lañ, te boo xool toujours mag ñi ci ñoom la ñuy roy, ndax ne tey yaa ngi gis ni ñi nekk ci biir liggéey, nekk liggéey ba ci biir jumaa ji xew yaa nga fa dem ci ñu koy séddale, amuñu ko xam daanaka dana dem ba jeex tàkk, doo xam lu mu saf, te li nga joxe doo xam fu mu dugg. Kon loolu nañ sant Yàlla bu baax, te ñaan tamit Sëñ Muntaxa, li ma wax sànq rek, biñu mën a ñaan ma leen na ñaanal Sëñ Muntaxa, moo xam lañ ci bëgg ak lam jublu ci ba tax ñu di ko def loolu la di jublu ak bëggam daal, Yàlla comme su ko amee rek ñun suñu lépp fasu, ndax ñun mënuñoo fas, moom moom mën a fas, moo xam lañ jublu ba di ko def. Kon Yàlla nañu Yàlla defal tawfeex, ndax ni ko Cheikh Sëriñ Bassirou Mbacké Cheikh Khadir wax, dafa wax ne daa bi ñu ko defee dafa woote bisub xasida, mbas mi wàññeeku, ñu màggal ba mu jeex, mu commencé am ay benn benn, mu woote sikkar mu jeex tàkk. Moo tax ren mu boole sikkar ak xasida. Kon moo xam lam jublu ci réew mi, bëgg ko ci àddina bi, bëgg ko ci lislaam, di sagub lislaam, Yàlla su borom yàggal lool te wéral ko, te yàgg na ci gannaaw ba fa am geestoo gis nu. Moo xam tamit la di juloom daal ak bëggam daal, Yàlla na ko am, su ko amee noonu am leen bëgg ñun. Ñu ngi leen sant bu baax te leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
هاجت قصائدي قلوب الحملات
للعرش وهي بشر للكملات. هاجت قصائدي قلوب الحملات للعرش وهي بشر للكملات. إذا كتبت اهتز عرش الملك واهتز بتسبيح كل ملك. ذلك فن إلا